Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 8 avril 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Kor Mama, maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la vendredi 8 avril 2022. Di nuyu waa Mbirkilaan FM, DJ Babacar Sarr ak seen i auditeur, di nuyu waa Vice FM ba ca Gambie, DJ Mo, di nuyu nag Père Ndongo Cissé depuis Gambia, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar.
Am na solo, yaakaar naa diggante Sénégal ak Gambie moom diggante bu ratax la lool.
Waaw, diggante bu la boo xamante ni moom ni ñu koy waxee la rek, mën nañ ne diggante nit ak kalam la, nit ak doom baayam wala nit ak doomi nijaayam wala nit ak frère am, parce que Gambie ak Sénégal moom population bi benn la, daanaka làkk bi benn la, soose bi ñu làkk fii la ñuy làkk foofu, olof bi ñuy làkk fii la ñuy làkk foofu noonu, peut-être que ne anglais bi ak français bi, te loolu noonu nekkul suñu cosaan. Waaye ak lu mën a xew rek, Gambie ak Sénégal daal lépp benn li ñuy dundee làmb, ñoom tamit noonu la ñuy dundee làmb, di déglu revue de presse bi, di ko teg si seen rajo ak yeneen ak yeneen. Kon loolu yaakaar naa ne ñu ngi leen di jaajëfal daal waa Gambia yëpp, di fa ñaan jàmm ak salaam.
Di leen ndokkale bu baax a baax ci koor gi. Journal ba suñu làmb la ñu koy daal di ubbee ci xëtam gu njëkk, mu daal di fësal Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, comme ni ñu koy waxee, ñu ne mooy mbër bi njëkk a nekk roi des arènes ci ay moroomam, mooy mbër bi nga xamante ne ni ndaanaa ni ñuy wax ci làmb ji, pratiquement moom moo leen génnee làmb ji. Journal bi fësal ko nag, muy ñëwaat ak ñun ci defetam bi nga xamante ni am na ko digganteem ak Bombardier, feebar bi nga xamante ne ni dal na ko ci boobee combat, ak combat am ak Gris Bordeaux, ak yeneen i révélation yoo xamante ne ni moom Balla Gaye numéro 2 def na ko ci biir journal ba suñu làmb.
Waaw Omar, ci xalima suñu grand, suñu doyen di Iba Kane rek, dafa mel ni nag lii nag barki démb la bi nga xamante ni rek dajewoon nañ foofu noonu sa kër Gaston Mbengue, moom ak Sa Thiès ñoo fa àndoon. Balla Gaye 2 nag gis nga ko nii mu ngay reetaan, yëkkati loxoom di jaajëfal gars yi. Waaye ak lu mën a xew rek, dafa mel ni nag grand Iba Kane seq na ak moom waxtaan bu yaatoo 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 yaatoo. Ñëw na nag si défaite bi nga xamante ni tey am na ko si digganteem ak Bombardier. Nekk na nag combat boo xamante ni tey jàpp na ne métti na ko, métti ko, parce que jàpp na ne moom moo def tort, moom moo def erreur, moom moo am tort, parce que moom moo gaañu, am blessure boo xamante ni tey da ko nëbb ay encadrement, nëbb ko staffam, ba tax li ko dal dal ko si. Waaye ak lu mën a xew rek, jàpp na ne moom fi mu toll nii moom y a plus ni ñu koy waxee, li tubaab naan y a plus de peur que de mal. Dafa mel ni daal faju na fi mu toll nii daal ba lépp nice RAS. Mu ngi waaj nag li nga xamante ni rek moo di combat am ak ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux. Waaye ak lu mën a xew rek, dafa mel ni daal am na daal ay points yu bëri yoo xamante ni daal wax na ci.
Bokk na ci point yi li nga xamante ni wax na ko mooy digganteem ak Gris Bordeaux. Mi ngi yëgal ni Gris Bordeaux du sama xarit.
Waaw, nee na Gris Bordeaux du xaritam. Combat la boo xamante ni tey combat la bu ñoom ñaar bu ñu war a bëre. Bëre woon nañ nag combat bu méttee méttee méttee, ñu war a bëre waat. Waaye ak lu mën a xew rek, Gris Bordeaux moom nee na du xaritam, bu doonte nag bokk nañ association, dañuy déggante. Waaye daal jàpp na ne combat bi moom du mën a yomb, bu lu mu laaj dina ko def, parce que nag dafa mel ni Balla Gaye am na lu mu namaat, maanaam dafa mel ni dafa bëgg a def retour boo xamante ni tey retour avec force lay doon, te jàpp ne lépp lu nar a nekk obstacle rek dina ko fël teg ko ne la.
Moo tax mu def ci boppam ni dafa amel ay fan sam bor. Ginnaaw exploit yi nga xamante ne def na ko ci làmb, defar na ci boppam ni dafa amal ay fan sam bor te war na leen ko fay ci digganteem ak Gris Bordeaux.
Waaw, te war na leen ko fay si digganteem ak Gris Bordeaux. Waaye ak lu mën a xew rek, jàpp na ne moom dina def li nga xamante ni rek moo nekk ci kent kàttanam pour am ndam, parce que jàpp na ne Gris Bordeaux moom nekk na adversaire boo xamante ni tey comme adversaire yëpp la rek. Waaye daal Balla Gaye 2 bu nekk à 100% moom jàpp na ne dara du ko téye.
Jàpp na ne dara du ko téye, moo tax mu ne pour ñu daan Reug Reug, ñoom xam nañu yoon bi.
Waaw, pour ñu daan Reug Reug, laaj nañ ko nag si combat bi war a wax si diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Waaye ak lu mën a xew rek, dafa mel ni moom nee na amul dara rek loo xamante ni tey mu ngi koy conseillé Sa Thiès, parce que jàpp na ne Sa Thiès moom ak lu mën a xew, bu arbitre sifflé moom xam na li mu war a def te dina ko def. Te jàpp na ne bu jour ba moom, muy physique, muy doole, muy force ak lépp lu mën, lépp lu mu mënta doon rek, jàpp na ne moom Reug Reug du ko si ëppale dara. Kon nag dafa mel ni ñoom tamit xam nañ daal fi nga xamante ni tey foofu la ñu war a jaar pour daan ki nga xamante ni tey moo di Reug Reug. Dafa wax na sax ba si préparation Sa Thiès, jàpp na ne Sa Thiès moom du wet benn yoon si li nga xamante ni rek moo di préparation bi, dina ko gunge ànd ak moom ba fin.
Dina ko gunge ànd ak moom du début à la fin. Waaye leneen la nga xamante ne ni wax na ko, Boucar, nee na moom Balla Gaye numéro 2, promoteur bu koy engagé di ngeen waxtaan ci pay per view, parce que gis na njëriñu pay per view, gis na njëriñ ji nga xamante ne ni pay per view mën na ko développer sport bii di làmb, comme ni mu développé basket, comme ni mu développé football, comme ni mu développé sax MMA, karaté ba ci boxe ci diwaanu États-Unis d'Amérique.
Waaw, si diwaanu États-Unis d'Amérique. Moo tax nag fi mu toll nii moom nee na comme que signé na quatre combats ba pare si digganteem ak ki nga xamante ni rek moo di Gaston Mbengue, jàpp na ne combat yooyu moom bu ñu passé moom, incha Allahu rabbi, ak lu mën a xew dina xool naka lay mën a def rek ngir képp ku koy tëggati mu mën a wax ak yow, ngeen wax lu leer. S'il le faut sax ngeen def 50-50 ci li nga xamante ni rek moo di pay per view bi, parce que jàpp na ne pay per view dafa ñëw pour sauver lamb, dafa ñëw ngir dooleel lamb. Parce que ni ma koy waxee rek, gis na ne sponsor yi dañoo raar, te sponsor yi moo taxoon te promoteurs yi daan mën a fay yenn kase yi. Gis nga ko depuis lors, promoteurs yi dañuy peine pour rek taxawal combat bu mag, parce que ya amatuñu xaalis boo xamante ni tey war nañ ko mën a tëggee. Tey Omar, tey yenn somme yi doo ko liggéey ñax ko ba pare ñëw di ko joxe noonu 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 ci làmb. Mu nekk investissement boo xamante ni tey ak ni làmb di doxee léegi, da ngay tëgg làmb ba set mbëri ñëw ne la da gaañu nañ, wala mbër bu xool combat am leerul mu ñëw andi ali bi wala andi lay ba du mën a bëri. Te loolu yaakaar naa ne bokk na ci li gën a sooxel làmb jamono ji. Ba tax daal moom Balla Gaye 2 moom ay bëgg-bëggam mooy képp bépp promoteur bu koy tëggati, bu ko génnee si combat yi mu signé nii, pay per view lay doon, te pay per view bi ñaar da ngeen di wax ci pourcentage bi, parce que moom jàpp na ne ak lu mën a xew moom combat am day duy stade bi ba mu fees. Te loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ni rek waaw, bëgg ay bëgg-bëggam la daal ngir daal pay per view daal ñu xool niñ ko mën a gën a yeesalee, gën ko jëmalee kanam, parce que jàpp na ne intérêt wu làmb la, waaye intérêt wu mbër yi la surtout.
De 2006, Boucar, à 2022, làmb day gën a wàcc. Te bu ñu xoolee 2006, dañu ne làmb sukkaliku na, làmb jugaat na, làmb révolutionné wu na. Li ko waraloon mooy amoon na ay sponsor yu mag yu fi nekkoon, bëggoon ñu xam leen, bëggoon visibilité, jaaroon ci làmb, làmb xam leen. Ñu dem ba en 2011, 2012 ba 2013, làmb di commencé nag di wàccaat, di wàccaat ba 2016. Yaakaar naa ni pay per view commencé di ram di ram ba dugg ci réew mi. Ba muy dugg ci réew mi nag, li ko fi dugaloon mooy pour gën a ñoŋal sport bi, parce que ñoom ñu mbër yi ñoom ñoo doon toog ak yenn ci ñi nga xamante ne ni làmb teral na leen te duñu ay mbër. Ñu ne làmb dañ ko war a gën a yokk mu professionnel, comme ni basket professionnel, comme ni football professionnel. Suñu njiitum réew may leen bijou di arène nationale. Amuñu ay accompagnant, amuñu sponsor. CNG bi mënul tëgg yenn grand combat yi. Pay per view ñëw pour jàpp ci. Yaakaar naa ni képp ku ne da ngaa bëgg làmb jëm sa kanam, lii jëmale pay per view bi kanam, da nga cee war a taxaw, parce que bu pay per view bi demee dina yegg ci benn niveau boo xamante ne nii dootoo soxla sax promoteur pour tëgg. Yéen mbëri rek di ngeen mën a tëgg seen bopp, yaakaar naa ni.
Yéen mbër yi di ngeen mën a tëgg seen bopp, te yaakaar naa ne loolu Mohamed Ndao Tyson sax boo ko seetaan yéen ci ay interview wax na ko ci ay combat bi bëri xamante ne moo ko doon taxawal ak ay promoteur. Waaye loolu yëpp yaakaar naa ne mooy maanaam xel la rek. Lamb moom pour mu développer tey, ay cerveau lañ si soxla pour tey lamb mën a développer bu baax a baax, parce que boo seetloo tey Gaston Mbengue bàyyi woon na fi lamb. Kooko wax lamb mu ne bu ma waxati lamb dootuma tëgg lamb. Kon bu Kon bu ñëwee tey bay xarwaat, tey bay raayante waat, di xëccoo ay lamb, di xëccoo ay mbër, tey di tëgg ay journée, di si xuloo, di si daj lu ne, kon yaakaar naa ne dafa am loo xamante ni daf ko si gisaat, muy maanaam tey pay per view bi ñu gis ne amaana mu ngi dooleel mbër yi, mu ngi jàppale tamit promoteurs yi si benn côté.
football bi.
Waaye ak lu mën a xew rek, ni ma ko waxee rek, pay per view moom kenn mënu ko dénigrer, parce que sénégalais créé wu ko. Pay per view ay américains yi mën nañu ne tey Amérique lañ ko njëkk a def. Tey basket ni mu développé foofu noonu, tey boxe développé fa, ba MMA bi nga xamante ni tey mu mujjee juddu si sport sax, gis nga ni mu développé. Tey sa pay per view bokk na ci li ko dooleel ak ay sponsor yu mat sëkk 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 sëkk, ak sport bu ñu teg si yoon, bu ñu régularisé. Yaakaar naa ne làmb tamit war na mën a yegg foofu noonu si kaw rek, ñu teg ko si yoon, defar ko tamit, ñoŋal ko. Fii da ngay def sa combat pay per view sax nit ñi di ko piraté, te loolu yaakaar naa ne jëmalewul kanam. Tey nga tëgg sa làmb, investir si ay millions, def ko pay per view, mais ku mënul dem stade seetaani, mënoo jënd pay per view, mais amal sa ngor ak sa mandute, nga toog te muñ di xaar bañ rediffuser wala bañ tegaat ko. Waaye da ngay gis ñuy jël di jéem a contre wala di jéem a yàq, di pirater, te loolu yaakaar naa ne jëmalewul làmb kanam si nag ñi bëgg làmb développé moo tax may wax.
Yaakaar naa ne Boucar am na solo. Te boo xoolee pay per view ci réew mi dong la bëri ay problème. Ci bitim réew bu làmb amee ñu def ko pay per view, da ngay gis ni dafay jaar yoon, da ngay jaay sa ay code normalement, du am benn problème. Mais ci milieu local bi fii, ñi fi nekk ni dañoo bëgg làmb ji développé, ñoom ñooy jéem a saboté, ñoom ñooy jéem a dugal ay kàddu di ko ci wax. Ba tey yaakaar naa ni Boucar, kenn du joxe gémmiñ ba pare di rocc làmmiñ. Buggul boo nee làmb dafa war a développé, da nga cee war a ànd ci li nga xamante ni moom mooy développé làmb. Lii day tax ñu naw mbëri, day tax mbëri seen jëm bopp, seen retraite buñ fa yeggee ñu xam ne ci liñ doon liggéey jëriñ na leen bu baax.
Waaw, kenn du joxe bopp rocc làmmiñ, noonu lañ koy waxee Omar. Waaye ak lu mën a xew rek, pay per view daal Omar, Man moom personnellement d'accord ma ñu koy dénigrer. Ni ma ko waxee rek, chance la tey pour ki mënta dem stade mën a seetaani làmb. Chance la tey fi nga xamante ni tey amaana amul jot tey toog këram seetaan, kii nekk si taxi wala kii nekk si bërëbu liggéey kaayam tey mën a jënd ko dem seetaan ko. Parce que làmb tamit ak lu mënti xew, ñëpp mën nañ dem stade seetaani. Même boo ko defoon très à direct sax, dina am ñoo xamante ne tey du ñu am jot pour nekk seen kër yi pour mën ko seetaan. Kon dinañ nekk seen bërëbu liggéeykaay wala nekk si mbedd pour mën ko seetaan. Donte nekk làmb nag fi mu toll nii dafa jeex pour fi nu di tëggee sa làmb ba pare dem dafa di demaat si télé di fayaat si télé bi xaalis bu bëri pour télé bi ñëw defal la retransmission, andi production tegal la ko gratuite, def ko direct, ñi ñi di ko seetaan. Loolu yaakaar naa ne ama tamit kenn du ko def. Képp kuy investir bëgg retour d'investissement doo ko def. Kon yaakaar naa ne pay per view daal nañ xool nuñ ko mën a ñoŋale. Ku bëgg làmb di dund làmb, mais bu ñu tëggee làmb nga dem stade seetaani, boo ko mënul nga jënd sa code dem toog sa kër seetaani. Tey basket ñi mu jaral tey basket bu amee dañuy dem seetaani. Tey championnat Sénégal tey ñi mu jaral tey ñaari télé bu football tey dañuy dagg seen yite yëpp, peinture, def lu ne dem seetaani. Kon làmb tey ñi mu jaral bu làmb jotee dañuy dem dagg seen billet seetaani. Bu ñu mënul seetaani dañuy jënd seen code toog seen kër seetaan ko, Omar.
Boucar, Ligue des champions barki démb la am. Ñi ko seetaan ñëpp dañoo am décodeur wala ñu am canal. Gisoo benn chaîne sénégalais fii bu ko fi teg. Nañu xam ni nit ki li lay jaay yow yaa koy jaay. Leneen la nga xamante ne ni fës na loolu ci biir journal bi muy Modou Lo, combat am ak Ama Baldé. Demoon nañu ba ñu naan des na semaine wala ñaari semaine, moom Modou Lo amee blessure ci épaule bi. Li ñuy xamal nag nee na 3 fan wala 3 semaine dong moom moo des ci li nga xamante ni moom la ñu date bi ñu réservé woon pour mu opérer. Dañuy laajte rek ndax Modou Lo dina opérer am du opérer.
Non, ndax sera-t-il opérationnel, mais maanaam ndax rek dina mën a bëre. Ndax maanaam Modou Lo fi mu Waaw, ndax fi mu toll nii dina mën a bëri, donte date bi ñu waxoon ne 3 semaines moo si des.
Opérationnel pour man opération la.
Loolu yëpp yaakaar naa ne waaw, mooy nag foogatuma ko parce que depuis loolu gisuñu ñu def si benn yëngu-yëngutu, benn pub wala benn lu ko jëmal, benn lu ko yëngal. Waaye ni ma ko waxee rek, combat bi moom at bi moom bu leen rawee dina métti ci mbëri, waaye tamit dina métti lool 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 ci promoteur yi, waaye tamit dina sax dem ba soof ci yenn amateurs yi nga xamante ni vraiment dañ si sonn, werante si wax ci xaar ba sonn tamit. Te la yaakaar naa ne daal ñu ngi ñaanal daal promoteur bi Yàlla dimbale ko, doole ko, kattanal ko ba mu mën a réussir tëgg combat bi nii, parce que gis nañ ne daal combat bu ko yóbbee coono yu bëri la.
Combat bi, Boucar, ñi ci sonn sax dafa bari. Promoteur bi, mbëri ak mbëri yi nga xamante ne sax amaana boo moytul pa kale woon nañ leen pour ñu bëri ci combat préliminaire yi, ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo ciy gën a sonn. Ki nga xamante ne ni Sa Thiès da koo daan, Reug Reug daal di koy daan, mu war a ñëw jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy doomu dàngu, borom crochet gauche bi di Jordan. Ku ne xam na ne ndaanaan la, champion la, waaye combat la boo xamante ne nii combat bu mag a mag la digganteem ak doomu dàngu.
Combat bu mag la, moo tax rek journal bi di sambalaaj ba xam ndax Jordan ne joue-t-il wala Jordan joue-t-il, Jordan joue gros. Maanaam contre nekkul sax ab sambalage, mais dafa day xamal daal ne maanaam mu ngi risqué boobu. Parce que combat la boo xamante ni tey moom boo seetloo su ma jumul ñaari defet la tegle, war a bëri ak Jordan bi nga xamante ni ak doomu dango bi nga xamante ni peut-être que ne gis nga sax daaw dafa année balance pour problème faute de problème adversaire yoo xamante ni amaana war nañ ko mën a jël. Waaye ak lu mën a xew rek, Jordan champion la, mbër la, ndaanaan la boo xamante ni tey gis nañ ne depuis loolu tamit bàyyiwul, mu ngi ci koy entraînement am. Kon boo ko gisee xam ne mu ngi ci état, macha Allah. Waaye doomu dànk ba muy bëral tamit champion la, ndaanaan la. Ak lu mën a xew rek, ñaari mbër la. Ni ma ko waxee rek, combat moom bu xasee ba taxaw ku ne mën na daan sa morom. Waaye nag def jom fu la fayda moom la ñuy xaar ci ñaari mbër yi.
Yaakaar naa ne nekk nañu ay mbër yoo xamante ne ni, Boucar, dayo bi baax na lool, taay bi baax na lool, te pour ñu yokk dara ci seen combat mu neex du jafe. Kon ñu ngi koy xaar ci ñoom ndax nag ay champion lañu. Blindé Junior bu écurie Dóor Dóoraat itamit pare na pour bëre ak bu ndaw, pare na pour bëre ay tamit ak Papa Siteu.
Pare na pour bëre ak bu ndaw, pare na tamit pour bëre ak Papa Siteu bu Kër Massar. Ak lu mën a xew rek, Blindé Junior la bu Dóor Dóoraat, nekk nag xale boo xamante ni tey fi mu toll nii dafa mel ni combat la bëgg.
Fi mu toll nii combat la bëgg, ndax yaakaar naa ne Boucar ay sortie mu ngi noonu. Record daal di ñëw ak ñun ci xale bi nga xamante ne nii doomu Ndakaaru la, champion la, ndaanaan la, te li gën a doy waar mooy dafay mobiliser. Ginnaaw bi mu daanee Tafa Mbër, teg ci Jokkel, Arafas mooy xale bi nga xamante ni mi ngi ci yoon pour nekk champion bu mag a mag a mag ci biir tund bi.
Ci biir tund gi moo tax rek journal bi jàpp na ne qualifié en ligne de mire. Qualifié nag fi mu toll rek la dëgmal ab pistolet daal la yor rek, lu ñu ko mën a waxee rek, wala ab fusée am rek di longori wala di wër. Qualifié ñoom ñaar nag ñoo war a laale ginnaaw nag bi nga xamante ni su ma juumul ñaari defet la am, parce que boo seetloo ki nga xamante ni te foog naa mooy caatu Baye Paté, su ma juumul moo ko njëkk a daan. Waaye bi mu fi jógee bëri na ay combat yu ama am solo, daan daan daan, ñëwaat Onde le Fou daan ko en 2019 su ma juumul. Nekk tamit loo xamante nii rek, Omar, peut-être gis na ne tamit lim ko.
Defaraatee. Parce que jóge na fi bëri ak Tapha Mbeur daan ko, bëri fi ak ki nga xamante ni tey moo di Liss Ndiago da astafurlah dama juum, bëri fi ak Jokel daan ko. Ah, ak lu mën a xew daal, nekk na xale boo xamante ni tey lamb mu ngi koy bàyyi xel côté mobilisation, waaye tamit côté bëre, côté qualité mbër bi nekk ci moom. Kon yaakaar naa ne bu góorgóorlu war na mën a doon champion. Bëri am na nag combat nag digganteem ak Tarkinda bu ñuul bi moo qualifié de combat de déclenchement la nag, parce que ñoom ñaar moom ku si génn moom nag yaakaar naa di nga confirmer.
Ku ci génn di nga confirmer, ndax yaakaar naa ne Boucar ay xale lañu di def loo xamante ne ni neex na nit ñi te kenn gisul si ñoom Boucar violence, kenn gisul si ñoom ñàkk teggin. Ñu ngi koy def, mi ngi jaar yoon. Yaakaar naa ni loolu lu jar a saluer la. Xale yi bu ñu defee loo xamante ne jar na saluer, da ciy baax ñu koy saluer. Comme bu ñu defee leneen ci biir arène nationale bi, ñu sanctionné leen, waxal leen lu ñaaw. Bu ñu defee luy rafet, nañu ko wax. Leneen la nga xamante ne nii tamit gis nañu ko ci journal bi mooy le président du CNG Bira Sène. Journal bi daal dina koy fësal, ndaxte nag moom ku ne xam na ni mi ngi waajal. Bi mu ñëwee ba tey mi ngi teg ay projet.
Mu ngi teg ay projet. Fi mu toll nag tey mbiru panne écran géant bi ne si arène nationale bi la ñuy wax. Doon sax su ma juumul nee nañ paanul, peut-être dafa am lu si manqué la ñuy wax. Ñii nee nañ ne maanaam pour nga day yóbbu courant bu bëri ak yu demee noonu, waaye ak lu mën a xew rek moom daal ñu ngi wax ci li nga xamante ni rek mooy Bira Sène nee na daal le CNG ah n'a pas les coudées franches. Dafa mel ni nag tooy kon maanaam am na loo xamante ni daal nekkul si seen ressort. Waaye ak lu mën a xew rek, écran géant boobu noonu gars yi bëggoon nañ au moins muy tàkk, au moins bu tàkkoon am régie, am équipe production bu baax bu fa nekk boo xamante ni tey pourquoi pas bu sit amee ñu mën a wone foofu noonu VAR bi. Loolu yëpp yaakaar naa ne bokk noonu ba naroon na bokk ci liy gën a yombal liggéey bi.
Yaakaar naa ne am na solo. Actu de l'arène, journal bi ñëw ci ak ñaabu ndaw. Ginnaaw gis nañu ko mu nduroo loolu ak Boy Niang numéro 2 ci koy entraîné di Lac de Guiers numéro 2. Moo tax journal bi daal di leen defal benn nataal di ci wax.
Di ci wax lii nag, xam naa ne interview bi la man ak Lamine la woon bi muy waajal rek combat moom ñaa bu ndaw digganteem ak R5 la woon. Ñu ko mu doon wax nag si boobu combat Boy Niang ak Lac 2 dafa taxawoon. Waaye wax na si rek parce que tëddee njaaxaanaay rek la si mën a tëddee, parce que donte Boy Niang la bëgg ñu niroo tamit ba mu tuddee ko boppam, waaye tamit nekk ci keppaaru Lac 2 te ñoom ñaar ñu waroon a bëri, mu nekk xale nekk ndaw. Yaakaar naa ni mu koy waxee la rek, mbër moom boo amee sa gëm-gëm doo xool naan kii moom a jaay wala kii lii wala kii laa, da ngay am sa gëm-gëmu bopp xam ne diw mii mën naa ko daan, moo tax ma jël avance am. Waaye boo jëlee avance su mbër wala war am combat ba pare di sóor de gauche à droite, di sóoraale ay mbër fi wala ngay sóoraale ay journaliste ba xam loolu, yaakaar naa ne mbër bu gëm boppam Omar du ko def. Waaye ak lu mën a xew rek moom ñaa bu ndaw, journal bi daal li muy ñuy xamal fii mooy que ne am na combat, amagul adversaire rek, mais jël na avance parce que combat Gaston bi nga xamante ni tey moom lañ jëm, moom moo war a bëre spécial bi. Waaye nag dafa mel ni ñu ngi koy wutal adversaire te amagul adversaire.
Dégg mooy fi woon ñaa bu ndaw ak Tapha Mbeur.
Non, taxawagul de. En tout cas daal ak lu mën a xew daal fi mu toll nii daal am na adversaire, am na combat, waaye nag jotagul am adversaire. Combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux bi moom moo war a bëre combat spécial bi.
Yaakaar naa ni am na solo Boucar Ndour, waaye drapeau chef de l'état dina ñëw incha allahu rabbi bu ñu paree ci koor gi. Ci diwaanu Fatick lay amee, ñu waajal ko rek bu baax.
Amewul Fatick, Kaolack la war a amee, mais maanaam équipe Fatick maanaam la ñu wax ne dañ ko changé par rapport ak ñi fa nekkoon daaw. Mais ren daal gis nañ ne dafa changé parce que ren ñoom Doudou Sané lañ fa gis, ñoom Famara Sarr ñu naan ko Fambounda, ah ñoom Bandi 40 am nañ daal équipe bu bees.
Mais équipe bi ni muy demee?
Waaw, équipe bi sélection la rek, xam nga fi mu toll nii moom.
Boo dëkkee Dakar mën nañ laa jël feneen nga dem bëri.
Waaw, mën na jël feneen nga dem bëri ji, loolu amu si benn problème. Waaye daal ak lu mën non ak lu mën a xew daal, directeur technique bi ñuy nuyu Père Mendy mu nekk directeur technique régional bu Fatick de passage, moom daf booy ciblé parce que moom tamit day dund làmb. Làmb yu bëri da nga koy gis muy dem di xool di repérer booy yi di leen xool, mooy tax des fois critère de sélection yi ñu fay choisir. Dakar, Moustapha Gueye moo nekk seen directeur technique, moo remplacé Omez. Kon yaakaar naa ne moom foofu tamit Dakar am nañ équipe, waaye am nañ tamit staff boo xamante ni am nañ yaakaar ne mën nañ changer affaire yi.
Yaakaar naa ne am na solo Boucar Ndour, looloo gënoon a fës ci xët yi de tey yaakaar naa.
Waaw, di la bëgg rek, di leen jaajëfal, di bëgg waat yëpp rek, di jox ñëpp rendez-vous ba suba ak jàmm incha
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko. Revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.